Suuratul mu'miniina, lii mooy saaru mu'miniina. Màkka la wàcc, 100 aaya la ak 18, 1000 baat la ak 840, 4000 xaraf la ak 802. Saar la woow Màkka la wàcc, mufassiruuna yëpp ñoo ci dëppoo. Omar ibnul Xataab nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama bu wax yu mosaana wàcc ci moom, da ngay dégg riir ma ca xar-xaramam ba, ndeysaanam ca dënn ba, ba mel ni di riiram paamam yamm. Ñi wàccee nag bis mu sax ab waxtu, su ko defee nag sallallahu alayhi wa sallama ba loola huññee ko mu jàng lu mu jàng qad aflahal mu'minuuna ba ca 10 aaya yu njëkk ya. Mu ne képp koo xamee ne ni jëfee nga 10 aaya yile, da nga tàbbi aljana. Mu jublu penku, yëkkati ñaari loxoom yu tedd ya ne: allahumma zidna wala tanqusna, yow Yàlla, Yàlla nga ñu dolli te bu ñu wàññi. Wa akrimna, Yàlla nga ñu teral, wala tuhinna, bu ñu doxadal. Wa atina wala tuhrimna, Yàlla nga ñu jox te bul ñu xeeñ. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu xëfal te bul maanaam tànn ñu te bul tànn dara di ko teg ci suñ kaw. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu gërëm, su ko defee tamit nga gërëm loo ñu. Hadis la boob Tirmisi yu moo ko génnee. Kon loolu mooy qad aflaha. Su ko defee tamit saar wi 10 aay yu njëkk yi daal mooy melokaanu jullit piir ci ni mu war a mel ci diggante moom ak boromam, nu mu war a mel ci diggante moom ak moromam, nu mu war a mel ci diggante moom ak boppam. Moo tax 10 aaya yile njëkk ci suuratul mu'miniina, képp ku ko meloo rek sañ ngaa fëgg sa dënn ne jullit piir nga. Te ku nekk jullit piir soo lëggee da ngay dem aljana. Loolu la Yàlla def. Su ko defee kon nag 10 aaya yooyu ci suratul mu'minuuna, gannaaw biñ jeexalee ci suratul hajji, moom laay dugg ak yow nag ci suratul mu'miniina. Bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qad aflaha, wallaay sa dëgg-dëgg texe na, almuminuuna, way gëm ña. Ñooy ñan? Mu ne allazina, mooy ña nga xam ne hum ñoom xaashi'una, way toroxlu lañ fi salaatihim, seeni julli. Bu ñuy julli danañu toroxlu jox ko gëddëm ba mat sëkk. Wallazina, mooy ña nga xam ne hum ñoom mu'riduna, way du mooyu lañ, xanil laxwi, walis mbóosóor. Lépp loo xam ne ni mbóosóor la, doo leen ca dégg, doo leen ca gis. Su ko defee tamit muy ñaar. Wallazina, mooy ña nga xam ne hum ñoom faa'iluna, way joxe lañ, li zakaati, ñeel asaka ja. Asaka ji war seen xalal dañ koy joxe ba mat sëkk, dara du ca manqué. Muy ñett. Mu ne wallazina, mooy ña nga xam ne hum ñoom xaafisuuna, way wattu lañ, li furuujihim, ñeel seen pëy ma, duñ ca njaalo. Seen pëy ma duñ ko jox ku ko moomut, duñ ko xeñ ku ko moom. Moo tax bam ne seen pëy ma wattu lañ ko, mu ne illa ala azwaajihim, lu dul seen soxna ya ñoo ko moom, moo tax duñ leen ko xeeñ. Aw maa malakat, wala loo xam ne moom na ko, aymaanuhum, seen ndeyjoor ya, te mooy taara ya. Fa innahum, naka ñoom de, xayru maluumina, duhul ñu ñuy yedd ci dikkal seeni soxna ak seeni taara. Waaye fa ma ni bu taxaa, képp koo xam ne sàkku na wara zalika, la nekk ca gannaaw taara mbaa mu nekk ca la gannaaw nekk soxna, kooka defu laay ko yooyu gaay hum ñoom ala aaduna, ñooma di way jalgati li leen ñooma di way jalgati li leen xaraam, bàyyi fi li leen dagan. Moo xam nag wara zalika jógelu sakkan la, moo xam dañoo def sixaaq muy ñaari jigéen ñuy sëy, foofa wara zalika la. Moo xam dañoo def liwaat muy ñaari góor ñuy sëy, loola wara zalika la. Moo xam dañoo def al istimnaau bil yadi, jëfandikoo sa bopp ci sa loxo wala nga jëfandikoo ko ci ay morso ba yëg sa bànneex, yow mooy góor mbaa ngay jigéen, loola lépp ci wara zalika la. Kon yii yëpp dafa xaraam. Wala si na mooy ñi nga xam ne hum ñoom ba tey maanaam mu araaxuuna, way sàmm lañ, li amaanaatihim, ñeel seeni kóllëre, wa ahdihim, ak seen kóolute. Lépp dañ koy matal, duñ ko firi. Buñ faslanteeg nit ki ci kóllëre dana mat sëkk. Buñ faslanteeg ahdu boo xam ne Yàlla leen ko joxoon ci seen digganteeg moom ca wàllu julli ya, dana mat sëkk. Wala si na mooy ñi nga xam ne hum ñoom tamit yu xaafisun, dañu dappetoo taxawal ala salaatihim, seen julli ya, duñ faat waxtu, dañ sàmm waxtu wa.
Ca waxtu wa, ca mbooloo ma, ca laab ga. Ulaayka yooye gaay hum ñoom alwaarisuna ñooma di way donnu ña, ku dul ñoom nag du ko donnu, ñooy donnu. Allazina mooy ñi nga xam ne dañ doon laax firdawsa, aljanaay firdaws yi nga xam ne moo gën a kawe ci aljaana yi. Hum ñoom xaaliduna way béel lañ fiihaa ca aljaana yi di firdaws, Yàlla si Yàlla boole. Lii mooy ñi aayaat yooyu di tegtale melokaanu jullit. Ndaw lu jafe. Fukki melokaan yi, képp kum nekk ci yow, jullit piir nga, jullit xaqan nga. Boo xamee ne nii boo dee dem aljana. Waaye fukki melokaan yi kum nekkut ci yow doo ab jullit, te ku duhut jullit bu dee ca loola mu ne ak lum mën a doon dafay dem safara. Fukki melokaan yi bi ci njëkk mooy fexe ba julli nga defee ko na ko Yàlla bëggee, bañ koo defee yow ni nga bëggee. Julli nag mënoo koo defee ni Yàlla bëggee lu dul gëm Yàlla dafa caa jiitu. Moo tax mu ne al muminuuna, gëm Yàlla dafa cay jiitu. Bu gëm Yàlla ga amee rek ca xol ba, ndax mooy moteur ba, cër yëpp dañuy xommatu topp xol ba ca lam fas. Su boobaa nag allazina hum fi salaatihim xaashi'una dafay mujj ñëw, nga am xusoo bu baax a baax ci sa julli gi. Da nga am xusoo ci sa mboolem cër yi, ci toroxlu zahir gi ak ci toroxlu tabaarakallaahu baatin gi. Su boobaa nopp ya Yàlla rek lay dégg, bët ba moom rek lay gis, xol ba moom rek lay fas, tànk ya moom rek lay taxawee, loxo ya tamit tabaarakallaahu moom rek lay daj. Ca làmmeñ wa moom rek lay tudd ci alquran ja. Su ko defee lii bu amee, kooka mooy dayoob xusoo. Te julli am na solo. Moo tax yonent bi daan wax ne ba waa ji nga xam ne dafa doon julli, benn waay di julli di gestu rek ndeyjoor ak càmmooñ, yonent bi ne law xashaa qalbuhu la xashaat jawaarihu. Wallaay bu xol bi ragaloon Yàlla piir, cër ya topp ko ca. Waaye nag li xol bi ragalut Yàlla tax cër yi nekk ci di gestoog yu kenn xamut. Moo tax yonent bi daan wax ne maanaam qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Ibrahima daan wax ne rabbi ij'al li muqima salaati wa min zuriyati. Julli dafa am solo. Yàlla wax Muusa tamit ne ko wa awhaynaa ilaa Muusa wa axiihi an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan. Lu mu ca teg wa aqimu salaata. Moo taxoon yonentu Yàlla Isa julli la wax ca ba muy nekk ca laytaayam: inni abdullahi aataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Lu mu ca teg wa awsaani bi salaati. Kon julli am na solo. Yàlla moom la digal xeetu yonentu bi ñu nekk ca juróomi xanam. Digal nañu nañ ko taxawal ci wa aqimu salaata. Digal nañu nañ ko def ànd ak laab ak ndox ci maanaam bala ngaa julli na nga jàpp. Boo amee ngantal jàpp nga tiim. Su ko defee faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi ba mu jeex. Digal nañu nañ ko defee ca mboolam warka'u ma'a raaki'in. Digal nañu nañ sàmmante waxtu wa inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Digal nañu timit nañ ko def tabaarakallaahu ànd ak toroxlu, wallazina hum fi salaatihim xaashi'un. Su ko defee kon nag qad aflahal mu'minuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun door a mën a ñëw. Julli nag bu ca xusoo amee rek borom xol baay tax dootul bëggati fo, waxi mboosóor, di jëw, di gaaral, di wax luy dagg bokk mbaa lu koy yàq, wax wax joo xam ne yool nekkut ca, rawatina loo xam ne bàkkaara ca ne doo ko ca déggati. Moo tax mu tekki na wallazina hum anil laghwi mu'riduna. Waaye yow fekk caaxaan ak mboosóor du mooyuloo ko rek julli woo, ndax julli dafa laa war a teree def lu bon. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar. Kon jar na bàyyi xel. Julli tamit boo koy def dëgg-dëgg da ngaa war a joxe asaka. Ñoo lëkkaloo alquran ba alquran jeex, fu Yàlla waxee julli leen joxe leen asaka, waaye yaa ngi julli joxe woo asaka, julli woo.
Wa aqimu salaata wa atu zakata, yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata. Moo tax mu tofal ci ne wallazina hum li zakati faa'iluun. Booy julli mu dëggu ci yow, da ngaa war a wattu sa pëy mi, doo njaalo, waaye di julli di sàcc, julli di njaalo wérut. Waaw, boo julli rek dana dem. Waaw. Moo tax Alquran ne wallazina hum li furujihim xaafisuuna. Moo tax jamono yonent bi benn waay dafa daan sàcc, waaye du faat waxtu. Ñu wax ko yoon mun na nay julli rek, waaye yàggut dara. Waxatuma luñ sàcc moo koy feeñal, waaye moom sàccatu dara. Waaye nekk ndey sàcc, di këppu kees, di sàcc àlli jàmbur yi, foo jekku àlli jàmbur di ko def te doo faat waxtu, loolu mënta ne. Déedéet, da ngaa andi formalité yi rek, waaye defoo dëgg-dëgg ja. Su ko defee kon nag jar na bàyyi xel. Waaye nag képp koo xamee ne nii da ngaa julli fa ma ni bu taxaa wara zalika, da nga koy moytu. Xemal ci say soxna. Soo xamee koo xam ne jaam la, gannaaw ba nga xamee ñeenti gor, jaam bu wér, boromam jaay la ko, nga def ak pop taara, lislaam bañu ko. Waaye nag taara doo xam moome saa yoo ko soxlaa wéet ak moom. Taara tamit soo dee taamu doom, sa doom yee koy doon, waaye duñ ko def soxna, matériel la, dañ koy jaay. Soo amee biir bu yàqu mbaa mu am doom, soo deexee day gore ci su maal ba. Yépp nag sarta yee ca la bokk. Yàlla tofal ca ne koo xamee na nii dangaa gëm julli di ko doxal, nekk ab jullit, amaanaatu yi nga fas ak nit ñi da nga koy matal. Ahdu bi nga fas ak Yàlla da nga koy matal. Ahdu Yàlla nag mooy wéetal ko, topp yonantom bi, jëfandikoo sunna ci bam ne alastu bi rabbikum xaaloo balaa, yaa ko waxoon na mat. Waaye tamit li nga fas ak nit ñi ci def mbaa nga fas ak ñoom ci ba na mat. Walladina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'una. Mu gën a nag daane haatee laaye ja walladina hum ala salaatihim yuxaafisuna, ni mu daan waxul muxaafisuna, waaye dañoo sax dàkk ci dappetoo koo taxawal, duñ faat wenn waxtu. Yàlla ne ñooña nag boo liggéey ñooy doon waxal jaa ngi tuddee Firdawsi. Te yonentu nee na woon kuy ñaanati Yàlla ci yéen na ko ñaan Firdawsi, moo ca dàq. Kon melakaanu jullita ngoog, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba mu ca bàyyee ko ma ngay wax fi mu jaar ak nit ba tax nit ki war koo topp. Moo tax sama borom ne laqad xalaqnaa, wallaahi sa dëgg-dëgg bind nañ al insaana aadama min sulaalatin, maanaam ci seggit goo xam ne min tiinin dafa bàyyeekoo ci ban. Su ma jaal naaw topp def nañ maanaam ngirteem nga def nañ leen ñoom nut fatan ñu toqantal ma niyu boo xam ne dafa nekkoon lu dee fii xaraar yi nekk ci saxawaay makiinin bu ñoŋel, makiinin bu ñu nuggal. Su ma xalaq naa topp bind nañ a nut fata toqantal ma niyu mooma, mu jël nañ ko xalaqatan muy aw lumbu. Fa xalaq naa bind nañ, bu la neexee nga ne mu jël nañ al alaqata lumbu woowa mu duxatan muy aw suux. Fa xalaq naa bind nañ al mu duxata suux woowa isaaman mu nekk di ay yax. Fa kasaw naa xoddee nañ al isaama yax yooya lax man yàpp mu muur ko. Man Yàlla maa def lile. Su ma ansha naa topp maanaam sos nañ ko xalqan bind aaxara beneen, te mooy gannaaw ba li lépp matee ma bind wal ca rooxu muy noyyi mën a dund ca la yaayam di dund. Du ko defee fa tabaaraka màgg na laahu Yàlla, fa tabaaraka bëri na yiw laahu Yàlla mi nga xam ne ahsanul xaaliqina mooy rafet ak way bind ña. Lii Yàlla rek ko man. Su ma innakum topp naka yéen tamit baada zalika gannaaw loolu la mayituuna way dee ngeen. Su ma innakum topp naka yéen tub'asuuna def na dekki leen yawmal qiyaamati keroog bis penci ñu fay leen seen jëf yi. Wala qad xalaqnaa, wallaay sa dëgg-dëgg bind nañ fawqahum mu nekk seen kaw sab'a taraa'iqa juróom-ñaari déele, te mooy juróom-ñaari asamaan. Matière yaa wuutee ak couleur ya, moo tax foo ko fekk da koy jamoo mu annas salim. Li muy rafaaye mooy dàmm, lu muy defati kasra. Wa maa kunnaa nekkuñu ñun Yàlla gaafiliina di way bàyyi ngir sàggan xanil xalqi walis mbindeef yi. Dañ leen a togg de ñu war a def seeni jëf, def samay ndigle, bàyyi samay tere. Wa ansal naa wàccee nañ mi ne samaay ci niir yi maa an taw bi qadrin ci kem la leen ca doy. Waaye li ma xam ci ndox su ma leen ko sotti woon ñi xal ko. Fa askan naahu dëkkale nañ ndox mooma fil ardi ci suuf. Way naa naka ñun Yàlla la qaadirun way xattañ lañ ala zahabin ci demee ndox mooma ngeen dee ak seen bàyyi ma yi ci mar. Fa ansha'na sos nañ lakum ñeexal leen bihi ci ndox moomu jannaatin ay tool min naxiilin ci laala mun tàndarma la wa anaabin ak ay raisin Moo doon li arab yi gën a bëgg te bu gën faa bëri. Lakum ñeexal leen fiihaa nekk na ca tool yooya fawaakihu ay fur wi lu arab yi bëgg la, kasiratun yu bëri. Wa taakul da ngeen lekk minhaa ca fur ya ci jamonoy noor ak jamonoy sedd, jamono ju ne ak fur wiyam. Wa sos nañ ba tey sajaratan garab taxruju goog dana génn min tuuri Sina ci doj wu ñu tuddee tuuru Sina googu Yàlla waxtaanoon ak waxoon ak Muusa. Tanbutu dana sax bi duhni ci diw muy garabu zaytun wa sibxin ak cuub lay lekk li aakilin ñeel way lekk ña. Te mooy zaytun mën nañ koo diwoo ca diw ga tabaarakallaahu, mën naa cuub tamit soppi couleur yi ci ni nga ko bëggee ci sa yére yi ak leneen lu dul moom. Wa inna lakum aji nekk la ñeel fa an'aami ci juri kër yi la ibratan ak xalam bu ngeen mën a xalamee xam ne Yàlla rek a Yàlla. Lan la mu ne nasqikum danañu nàndal leen même mi maa fii butunihaa la nekk ca biir ya ci soow. Te walakum aji nekk la ñeel leen fiihaa ci juri kër yi manaafi'u ay njariñ kasiratun yu bari. Yéen a ngi jëriñoo ngëndal ya ak wabar ya ak karaw kawar ya. Te gis nga soow mooma ma nga nekk ca fa sanguwaay ma nekk ci menn mbuus hëmbu leen ci biir ba, te maanaam du ca saf, du ca xeeñ, du ko soppi ci couleur, te ñoo bokk nekk. Kabine ya dem fa ñuy dem, saw ma dem fa muy dem, soow ma dem fa muy dem, nga koy jëriñoo. Yàlla rek ko man. Wataakul da ngeen lekk minhaa ki juri kër ya. Ba tey tamit wa tuxmal def na xen leen alayhaa ca juri kër ya ci ay gëlëm ya, wa alal fulki ak ci kaw gaal yi ngeen di dox di ca dëggu seen soxla. Ku leen defal lii du ngeen ko jaamu. Yàlla rek a Yàlla, nañ ko topp jaamu ko. Li mu ñu manal ku dul moom manalut ñu ko. Moo bind suñ maam Adama ci ban muy suuf, mu bind doomam ya njabootam ga ci toqantal mëniyu, denc ko ci place boo xam ne loxol aji yàq làggi na ca, bëtëb aji yàq gumba na ca, noppi aji yàq tëx na ca. Denc ko la ko ca neex mu nekk toqantal mëniyu 40 fan, nekk aw lumb 40 fan, nekk suux muy ñetti 40 di 100 fan ak 20. Man Yàlla mu yax yay commencé génn nañu, mu muuree yàpp wa, mu muuree ko yàpp wal ca roox muy dund ca la baayam di dund. Ki man lii Yàlla rek la. Moo tax ba mu ko waxee ba pare mu ne fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Moo tax benn borom xam-xam mos naa tarxiis fi tasxiis bu rëy. Moo tax Omar ibnul Xataab jëlee nañ ca moom mu jëlee ca yonantu bi. Ndeysaan ba aaya ji wàccee rek ba xeg si fii, fekk na booba benn bindukatu yonantu bu ñaan tuddee Abdullah ibnu Abi Surahin, mbokkam nàmpale la ci Sayyiduna Usmaan. Ba mu ñëwee ba fii rek, fa xalaqna al alaqata mudghatan fa xalaqna al mudghata izaman fa kasawna al izama lahman summa ansha'naahu xalqan axara rek mu tofa ne dafa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Yonantu bi ne ko ci la bokk, bind ko. Mu gis boppam nag fëgg dina ne ay man kay dañ may wax yu tiitaru nag topp loola ndeysaanam ba ci la mujjee ak texee di fekk bokk na ci 17 yonent bi sett la bu ñu leen fekkoon ci ridooy Kaaba ga ñu langaamu sax nañ leen rey. Ndax lii rek, lii rek, lii jaadu na ci nag. Ki def lii kay dëgg-dëgg nag ku màgg a màgg la. Gannaaw si gi nag mu dundal la, gannaaw si gi mu rey la, dekki la, nga dund sa barsa ca barsaq ba, gannaaw si nga bàyyi ko fa dem dundi sa safara, mbaa nga dund ci aljana. Dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla. Mu sosal leen ay garab yi tàndarma yi ak i raisin ak i ay fruits lu ngeen bëgg la yéen arab yi ngeen koy jëriñoo. Mu defal leen ay fruits yu ngeen di lekk noor, noor rek lay am, yu ngeen di lekk nawet, nawet rek lay am. Garab goo xam ne muy garabu zaytuun, mu saxal ko ca kaw doj ya. Xam nga lu bari la Palestine tabaarakallaahu di génnee diw bi duhni tanbutu bi duhni boole ko wa sibxin lil akilina. Mooy nag sibxu ba ñu ne mooy rënd ma rek, rënd la moom dañu rëndalee tib yi, ndax moom kon mën nañ caa diwal niinal ca, mën nañ caa cuub, mën nañ caa rënd di ko jëriñoo, mën nañ caa lekk. Mu tàggata leen juri kër yeeg yii ngeen di lekk, yii ngeen di war di ko, yii ngeen boole war ak lekk leen. Dëgg-dëgg kon Yàlla moomu dong moo jar a jaamu. Dem leen ngeen jaamu ñu ko, bàyyi caaxaan yi, yéen xéeféer yi Màkka yi. Yàlla tofal ca ne wala qad arsalna, moom Yàlla mooy wax de, mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot, di wax tamit lu rëy lim ñu defalaat ne wallaay wala qad arsalna, wallaay sa dëgg-dëgg yónni woon nañ Ñun Yàlla nooxan noox ilaa qawmi jëm ci nitam ña. Ba mu ñëwee fa qaala mu ne yaa qawmi, hey yéen sama nit ñi, ubudu wéetal leen laa Yàlla. Maa lakum ñeelu min ilaahin ci jenn yàlla xayruhu judut moom. Afalaa tattaqulu taa ngeen ragal ko ci jaamu ko. Afalaa tattaqulu taa ngeen teet mbugalam ba jaamu ko. Fa qaala wax na almala u mbooloo ma. Allazina mooy ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmi ca nitam ña. Ne maa haasa déet kile illaa basarun muy mbindeef mislukum kem yéen. Yuridu dafa namm rek an yatafaddala mu foor foorlu alaykum seen kaw, bu leen ko topp de. Walaw saa bu sooboon laahu Yàlla bëgg maanaam ñi jaamu ko topp ko la ansala kon day wàccee malaykatan malaayka la yónni. Waaye du yónni mukk nit ku mel ni ñun. Maa sami'naa musuñoo dégg bi haasa ci xoote bi Noox di xoote ci tawhid fii aabaa'inaa suñ bàyyi aw li ñu njëkk ña mooy premier yonent bu ñu yoonal moo tax ñuy wax loola. In huwa déet moom Noox illaa rajulun muy góor bihi aji nekk la ci moom jinnatun sadum jinne. Fatarabbasu mu ngi ni ko leen bihi ci moom hattaa hiinin ba diir rek mu dee. Qaala wax moom Noox ne rabbi yow sama borom unsur ni yàlla nga ma dimbale ci ñoom. Bi maa kasaboo ni ki sababu seen ak weddi ci man. Fa awhaynaa wax yu nañ ilay jëm ci moom ne ko an eey isna'i na nga liggéey alfulka gaal gi. Bi a'yuninaa ci suñu gis, bi a'yuninaa suñu wattu, wa wahyinaa ak suñu ndigal. Ñoo lay jàngal noo koy defee, ñoo koy wattu ba duñ ko mën a yàq. Fa iza jaa bu dikkee amrunaa suñu mbir ci war leen a xalak. Wa faara fuur atanooru fuur bi, te mooy lakkeekaayu mburu bi fi génnee ndox. Su ko defee loolu mooy alaama ci xalkandeeg sa nit ñi. Su boobaa rek faslu na nga sóob fiyaa ca gaal ga, maanaam min kulli zawjayni ci bépp ñaari xeet, maanaam isnayni ñaar laa wax, ba mu ne isnayni rek ta'kiid la, waaye zawjayni xamle woon na ko. Su ko defee nag wa ahlaka ak sa ñoñ ñi ñoom 80 la ñuy doon, muy sa soxna yeeg sa doom yi ak maanaam sa njaboot ak maanaa gi. Illa man sabab lu koo xam ne jiitu naa la ci alqawlu waxi mbugal ma minhum ca ñoom, te mooy sa jabar ji de moom bokkut ak sa doom ji di Kanaan. Sa ñetti doom ya nag ñoom bokk nañ Saam ak Haam ak Yaafis, xéegal na leen ca nag. Su ko defee gaal gay dem nag, Yàlla ne ko wala tuxaatibnii, bul ma waxee fi la seen ci nga xam ne xel moo tooñ nañ. Mu ne ko xan kon loo ca namm nag? Mu ne Yàlla nag te kii dafa sikk, moo tax mu ne innahum naka ñoom mughraquuna ñu ñuy labal lañ. Fi iza stawayta bu fekkee xemoo nga anta yow wa man maaka ak ñi ànd ak yow alal fulki ci gaal gi, fa qul waxal ne alhamdu melawu sax te rafet lillaahi ñeel na Yàlla si Yàlla ma nga xam ne najaanaa musal nañu minal qawmi ci nit ñi zaalimiina ñi di way tooñ de. Soo duggee waqul na nga wax maanaam ca gaal ga ne rabbi yow sama borom ansil nii Yàlla nga ma wàccee munsalan wàcce waay boo xam ne bu mubaarakan buñ barkeel lay doon. Wa anta yow xayru munsilina yaay gën ci way wàccee ña, defal ma ko yow Yàlla. Su ko defee nag Yàlla defal insa nag nekk na ci loolu nga tudd ci mbiram gaalu Noox ga laayatin ay kaawte yu tegtale kàttan nag Yàlla ga ak wéetaay ga. Wa in kunna, wa in naka lay mbir tey mbir kunna nekk nañ ñun Nooxay wax la mubtali ni nekk ñu nattu maanaam ca niti Noox ña ci yónni gi ma yónni ci ñoom. Ñoom moo tax mu ne wa in naka lay mbir tey mbir kunna nekk nañ daal la mubtali ñeel ñu nattu de maanaam ca niti Noox ña ca yónni giñ ko yónni ca ñoom. Summa ansha'naa topp sos nañ min ba'dihim seen gannaaw bañ xalkee qarnan maanaam aw nit aaxarina ñeneen de. Fa arsalnaa ñu yónni fiihim ca ñoom rasulan ndaw minhum bokk ci ñoom muy Hóot. Ba mu ñëwee la Noox waxoon rek la waxaat. Kon gis nga ko, yonentu Yàlla Noox a ngoog ak nitam ñu bon ña, Yàlla yónni woon ko ca ñoom. Su ko defee nitam ña Noox sax na ca ñoom 1000 at yu manqué 50, 80 nit dong ñoo ko gëm. Noox nag 80 ña ko gëm sax xoolootut leen. Gëm na ne bu fi yàggee ak ña ko gëmut danañ leen yàqal ba yàq seen pas-pas. Ndax ku bon bu yàggee jaxasoo ku baax bu mujj mu mujj bonal ko. Tax bu la mbon jafee rek wutil àndandoor bu bon, bu la baax jafee rek wutil àndandoor bu baax. Booy baax tamit doo ko yëg. Ñu bëree bëri tey bu ñu demee safara seen àndandoor yu bon ñoo leen ca yóbbu. Ñu bëree bëri bu ñu demee aljana seen àndandoor yu baax ñoo leen fa yóbbu. Kon inna tibaa tasruqu tibaa la arab yi di wax, jikko dafay sàcc jikko. Lam fay sax yëpp ñii dong ñoo ko gëm. Su ko defee nag xooloo tut ñooña, xooloo tut sax la ñuy jur. Wala yalidu illa fajiran kafaran. Su ko defee nag Yàlla nag mu ñaan ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Yàlla ne ko sa nit ñi ci ndox laa leen di xalagee, xettal gaal. Mu def ko ñetti étage, bii nit ñi, bii njanaaw yi, bii mala yi.
Yàlla ne ko xeet wu ne ñaar, golo gu góor, golo gu jigéen, xaj bu góor, xaj bu jigéen, janax ju góor, janax ju jigéen, waaye nit ñi 80 lañ. Mu ne ko nag bis bu demee ba fuur bi sa soxna di war a lakkee mburu, fuur ci ndox may ball rek, mooy màndarga ne mbugal ma egsi na ci sa gaay yi. Dugalal sa gaay yi ci biir gaal ga. Dugg nañ gaal ga, départ na, bàyyi na fa jabar ja, benn soxna sa ku bon, comme ni jabar yi yoon ci Yàlla de bone woon, waahilatu waahilatu. Moo tax loo baax baax xam bu la Yàlla nattoo, mun naa am nga xam jabar ju la të. Loo mën a mën a yar baax baax, Yàlla mën laa mën nattoo doom ju la të, ni doomu Kanaan, doom ja Kanaan tëxee woon ko, lu mu ca man dara. Su ko defee tamit nag gaal ga départ na, mu ne saawi ila jabalin yaxsimuni minal maayi. Mujjul sotti de, qaala laa asima al-yawma min amrillah. Mujj na xalku, nitam ña xalku, gaal ga dem teeri ji ca juudi yi, wastawat alal juudi yi. Hee, mujj gi nag bi gaal gi teeree, mu sancab dëkk ñu tuddee ko Sanaa, Sanaa mooy Sanaa u Yaman, di capitalu Yaman. Moom la njëkk sanc ci àdduna gannaaw bi àdduna raafee. Mu sax fa 50 at, ñëpp gëm ko, amul benn jafe-jafe, door a génn àdduna. Moo tax Alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aaman. Nubuwatu ga rek ak risalatu ko 1000 at la, waaye nag 50 yu mujjee rek a neex, yi ci des yëpp dafa naqari. Xal ko nañ ñoom ñëpp. Yàlla ne ko ci sa gaal gi defar ko nag, waaye bu ma waxee sëñ daara Cheikh Modou ne dafa mel ni xale boo xoo ne ko fàqal yar te xaar ma ci néeg bi. Su boobaa ñaar lay xelam di daj, dañ may dóoram, dañ may dóorloo. Fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa. Sikk googu moo am sikk nag, borom balaa ne bu sikk xamee rafetlu nañ nga indi ta'kiid. Moo tax mu ne innahum mughraquuna. Sa nit ñi dañ leen di labal de. Yar bi ma fàq loola dama la ciy dóor, waaye dóor loo la ci. Innaka la madrubun. Dóor nañ leen ci nag, yar ba saf na de. Mu dugg ca gaal ga nag, ndeysaan, sant Yàlla. Kon ku duggati sa war waañ, Yàlla tàggatal ko, santal Yàlla. Alhamdulilah saxaranaa haada wa maa kunnaa lahu muqriniina inna rabbinaa la munqalibuun. Dafa jar a wax de. Bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi la ghafurun rahim. Moo doon essence su gaal ga. Départ na ca nag ba teer yi fa mu teer yi. Loolu mooy leen ci xisaab noonu. Nit ak ma dañoo bonoon. Ba muy defar gaal ga dañoo ñëw di ca saw, di ca cabinet, di ca tuur seen mbalit ma. Mu jigi yonent Yàlla noo yar ab xaj, mooy ki njëkk a yar xaj, mu leen di dàqi. Bu bawee rek ñu xam ne gaa yaa ngi fa rek, mu génn rek gaa yi daw. Waaye gis nga booy def lu bon, lu bon la day këpp xaat ci sa kaw. Ñi mujj Yàlla na toleen feebar boo xam ne la koy saafara mooy mbalit mañ fa tuuroon ak saw mañ fa doon saw ak kabi yañ fa doon kabine, moom la ñuy mën a riixoo, mu mën a saafara seen picc yee leen dal. Ñoo ko mujj riixoo ba mu set wecc. Gaal ga nag door a départ, déclaré, déclenché nag, ñu dugg ci ak nitam ña, ñu dem ba teeri juudi yu. Kon nitu Yàlla ku ko tooñ, yar bi nga ko tooñee dana yaa koy dóoraat sa bopp, kenn mënu ci dara, jar na bàyyi xel.
Léegi nag bu ngeen demee bay wàcc, gaal gi teer, sa tànkam ndeyjoor bi ngay jiital, boo ko jiitalee waqul, na nga wax ne rabbi, yow sama borom, anzilni, Yàlla nga ma wàccee, munzalan, place wàccuwaay, mubaarakan, bare buñ barkeel, wa anta, yow Yàlla mii de, xayrul munzilina, yaay gën ci way wàccee ñi. Lii de mag ñi daanañ ko léemoo place bu bees ci kër wala ci dëkk booy sanc wala ci kër gooy sanc. Boo ca ñaanee lii, Yàlla dina def daal doo fa gis lu la naqari. Yow Yàlla, Yàlla nga ma wàccee ci sama place bii wàccuwaay boo xam ne bu barke lay doon, wàccuwaay boo xam ne bu gërëm ngay doon. Keroog ba Noox wàccee war a sanc dëkkam bi mu njëkk a sanc, lii la ñaan. Moo tax dëkk ba Yàlla barkeel na ko, tey moo jur dëkk yépp. Moo tax mu ne ko waqul, waxal ne rabbi, yow sama borom, anzilni, Yàlla nga ma wàccee, munzalan, place wàccuwaay, mubaarakan, ba de buñ barkeel, wa anta, yow de, xayrul munzilina, yaay gën ci way wàccee ñi. Léegi nag noo wax na lii, nitam ña alko nañ, sancaat na dëkk bu bees, gaa yi nekk nañ ca. Léegi àdduna raaf na, ñooñu rek di dund nag di 80 nit ñoo meññ ñi ci àdduna bi yépp tey. Juróomi continent yi ci àdduna bi yépp, 80 nit ñooñu ñoo leen meññ. Xam nga loolu barkeeb Yàlla nga ca. Tey ñu nekk presque 7 milliards ci ay bakkan yoo xam ne mi ngi soqee ko ci 80 nit rek ñoo leen meññ. Léegi nag ñooña gannaaw si gi ba ñu raafee nag, Yàlla ne ma yónniwaat, maanaam ma yónniwaat beneen yonantu, moom lay wax si di. Yonantu bi ci tegu nag gannaaw Noox mooy Huud. Yàlla yónni woon ko ci niti Aad ña, ñu nekkoon ay ponkal ñu mbëru. Su ko defee moom la wax ne wa ilaa aadin axaahum Huud. Waaye nag ñenn ñi dañ ne dañoo sote xisa boobu. Lii ma bëgg a firi daal niti Samuuda yaa ko tax a jóg.
Yàlla yónni woon ki ñoom yonent bu ñuy tuddee Saalixu, moom arab la. Su ko defee nag, moom moomu la ñu wax ne moom moom xisa bi la ñuy jeexitale. Li tax mu moom ko dinaa ci yegg ca kanam. Moo tax mu ne summa ansha'naa, gannaaw si nga sos nañ, min ba'dihim, gannaaw Noox, qarnan, ak maas, aaxarina, ñeneen, ñu sos geneen maasaat. Fa arsalnaa, yónni nañ, fiihim, ci ñoom, rasulan, ndaw, minhum, mu bokk ci ñoom, ñu ne mooy Huud. Ba mu ñëwee mu ne an eey wa'budu, wéetal leen, laaha, Yàlla, maa lakum, ñeexlul leen, min ilaahin, ci Yàlla, xayruhu, judut moom. Afalaa tattaquun, lu tax ngeen teet bokkaale ba wéetal Yàlla ndax ngeen mucc ci safara? Wa qaala, wax na, almalawu, mbooloo ma, min qawmi, ci nitam ña, allazina, mooy ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ, wa kazzaboo, ñu fenloo, bi liqaayil aaxirati, ci dajeeg bis penc. Ñu ne bis penc amul, dañuy wax rek. Wa atrafnaahum, ñu xéwaloo leen, fil xayaati, ci dund ga, dunyaa gay ak i jege. Mooy jox nañ leen koom-koom ba mu doy, ñu jox leen wér-gi-yaram ba mu doy, jox leen njaboot ba mu doy. Su ko defee nag, ñooñu am koom-koom toujours looy woote ñoo koy njëkk a weddi, ndax seen am-am gi day nekk xijaab. Léegi nag ñu ne maa haasa, déet ngóor si, illaa basarun, muy mbindéef, mislukum, comme yéen rek de, bu leen ko topp de. Koo xam ne yaakulu, day lekk, mimmaa taakuluun, ci li nga xam ne da ngeen lekk, minu ca moom. Bu xëyee lekk ceeb naan kafe, yéen ngeen lekk ceeb naan kafe, bu leen ko topp. Wa yashrabu, muy naan, mimmaa tashrabun, li ngeen di naan. Bu ngeen laajee boisson mu laaj boisson, kooku bu leen ko topp de. Wala in ataatum, su fekkee topp ngeen, basharan, mbindéef, mislukum, comme yéen, innakum, comme yéen, kon innakum, naka yéen, isan boobale, la xaasiruna, way perte ngeen. Waxuma dara moom nag, ay ya'idukum, mi ngi leen di dëxal ne annakum, naka yéen, isa mittum, bu ngeen deexee, wa kuntum, ngeen mujj, turaban, ti suuf, wa isaaman, ak yax, annakum, naka yéen, muxrajuna, ñu ñuy dekkil ngeen, génne leen ci seeni bàmmeel. Hayhaata sori na, hayhaata sori na, li maa ñeex la nga xam ne tuu'aduun, def na dëxal leen ko, li muy wax dara xamu ci. Kon gis nga lii la nit yi, maanaam nit yi yonent, nit yi Aad ña wax yonent Yàlla Huud. Gannaaw bi Yàlla raafee àdduna, nit yi Noox ña Yàlla alak leen, sosalaat leen yeneen nit, ñooñu bëri, commencé waat di jaamu ay statue ci ay xiram, nekk ci ak caay-caay ak mbon. Yàlla yónni Huud ci ñoom. Huud ñëw wax lii, ñu tontu ko lii ne kii mënuñ koo gëm. Yàlla bu bëggee ñu gëm ko day yónni malaaka, na yónni ku dul lekk ceeb. Su bëggee ñu gëm ko, bu na yónni koo xam ne du sol yére, waaye koo xam ne li ñu soxla la soxla, yor soxna, yore kër, di joxe dépense, kooku mënuñ koo gëm, ndax luñ ko jox mu def ko ca këram, te su boobaa dañuy raw. Moo tax maanaam nitu Yàlla boo ko xoolee ci zahir rek mu daane la, soo ko xoolee ca la muy def, su boobaa kooka dana ñëw ba rëcc la. Ndax loolu moo trompé woon gaa yi fi jaaroon yépp ba mënuñoo gis nitu Yàlla ya. Léegi tamit nag mu ne leen bala maa dee mu ne da ngeen dekki. Dekki amul, ku xas dee rek sa mbir jeex na. Lim leen di dëxal bu ngeen ci gëm dara. Léegi nag moom lay tofal ci nii. Ñu ne in hiya, déet moom dund gi, illaa xayaatunaa, lu dul muy suñ dund gi, addunyaa gay aji jege. Dëgg la, namuutu, danañu dund, danañu dee kon, wa naxyaa, ñu dund. Waaye wa maa naxnu, déet ñun, bi mabuusiina, ñu nekk ñu ñuy dekkil. In huwa, déet moom, illaa rajulun, du muy as ngóor soo xam ne iftara, dafa duutal, alallaahi, waral Yàlla, kasiban, ay fen. Waaye wa maa naxnu, déet ñun, bi mu'miniina, ñuy way gëm loo ñeel ko. Soo boo xaaju ci asamaan kenn du la gëm. Ne ko dund ak dekki daal ñun ni ñu ko déggee ak ni mu demee, ñun ñu ngi nii ñooy ay baay lañ, ñii ay maam lañ. Suñu dundee ba dee, dee nañu. Suñ doom yi ñu fi bàyyi bu boobaa tamit ñoo ngi ñooñ, loolu mooy dekki. Ñoom noonu lañ ko gëmee, maanaam ku dee daal dee nga, sa doom mi nga xam ne mooy continuer sa mission di ko doxal, mi ngi mel ni yow yaa dekkiwaat ci kaw suuf, maanaam di liggéey rek. Waaye am maa dee ñu gas ci suuf suul la, dem ba ci kanam ñu ne dekki nga, ñu ne loolu moom mënuñ koo gëm. Namuutu wa naxyaa daal mooy loolu, moom lañ gëm, mooy daal danañ dund, bu suñ jur jeexee ñi dee, suñ doom yi mottali suñuy mission, ñooñu kon ñun rek lañ, ñoo fa nekk ba tey rek. Te maam Alaaji daan wax ne doom duwul doom, du moomam la tudd rek, maanaam du bàyyi jaam. Su ko defee kon loolu rek lañ gëm. Ñoom tamit bu ñu dee seen doom yi nekk fi rek, loolu daal mooy namuutu wa naxyaa. Waaye nag liñ ko waxee moom mënuñ koo gëm. Léegi nag ku la wax lii boo xeboo ñaanal ko Yàlla te ngeen tàggoo yóbbal, ndax kii mënutoo waxati ba mu fekk si la, moom tamit tàllalaat na Yàlla loxo di ko ñaan Yàlla alak nitam ña, ndax ñàkk na ci ñoom yaakaar, ñàkk ci luy judd ci ñoom yaakaar. Qaala, mu ne rabbi, yow sama borom, unsur nii, sotle ma, unsur nii, nag ma dimbale, bi maa kasabuuni, ci sababu liñ may fenloo de. Qaala, sama borom ne ko, amma qalilun, ci lu néew rek, la yusbixuna, danañu mujj, naadimiina, di way rëccu. Balaa yàgg rek, wallahi dinaa leen alak, danañu rëccu li taxoon ñu lay weddi de. Loola sax yagsi na. Fa axasathum, jot na leen, jàpp na leen, alsayhatu, xaacub Jibril, bil xaq, ci dëgg.
Fa ja'alnaahum, mu jël nañ leen, xusaa an, ñuy mboobam, ñuy mboobu yol. Fa bu'dan, sorig yërmande, lil qawmi, ñeel nit ñi, zaalimiin, ñi di way tooñ. Xusaa u mooy bu Yàlla ji tawee, maanaam salte boobu, mboobit mi nga xam ne fu ko ndox mi fekk da koy yóbbuwaale ca xuur ya, lii mu yóbbu ko ca géej ga. Yàlla ne na noonu laa mujj def leen, alko nañ ñoom ñëpp. Ñu jàpp nag ne fa axasathumu sayxatu. Lii moo tax ñu ne lii daal aaya bi ak li ma jàng lépp, yonentu bañ leen yónnee woon mooy Saalixu, ndax ñooña ci xaacug Jibril ci leen leen Yàlla alagee. Gannaaw bi leen Yàlla, biñ sàkkoo ci seen yonentu ba Saalixu ne ko duñ la gëm mukk lu dul montagne bi jur gëlëm, montagne bi jur gëlëm. Waaye xam nga kàttanal Yàlla wuutewu dara. Mu ne leen bu montagne bi juree gëlëm ngeen gëm ma? Ñu ne, mu ne leen waaw. Mu ñaan rek, montagne ba jur gëlëm. Montagne booba jur gëlëm, gëlëm gëm jur, juraat doom gi toll ni moom presque ci saasi. Xam nga loolu doyoon na miracle. Gaa yi weddi ko, mun leen am ngeen problème nag. Gëlëm gii ngeen doon sàkku ba mu ñëw nag, day naan tey, bu ëllëgee yéen ngeen naan, da ngeen di aylante forage bi. Tey daal bu waree naan li nekk ci dëkk bi yépp ci ndox dana ko naan. Waaye nag dana taxaw buntu këru kenn ci yéen ne ratt leen ba ngeen soxlaatu leen soow, meew, mu door a dem. Ñu nekk ca loola, nekk ca loola. Moo tax mu ne leen naaqatallaahi wa suqyaaha. Ñu nekk ca loola, mu jigéen nag loolu sàppi leen, parce que ndox nag dara mënu koo remplacer, du boisson, du soow, du dara. Yàlla nag dogal benn ngorokat ñëw ngoro ci seen dëkk ba, te xam nga ngorokat day bëri solo, rawatina ngorokat boo xam ne poos bi diisul, day bëgg a mottali ko poos bi ak njàmbaar ak fit. Gaa yi ne ko ñun dañoo am genn giléem gu ñu jaaxal fii, doy na waar lool. Mun leen mën naa koo rey, waaye dana leen yóbbee musiba de, muy Xudar. Fekk gëléem ga rek mu tërlu ko rek dóor ko, gëléem ga ŋaax dee. Doom ja daw ŋaax ñetti yoon, génnee doj wi yaayam génnee woon. Gaa yi daw ñëw ci Saalihu ne ko ah, sa gëléem gi di rey nañ ko de. Mu ne leen biñ koy rey ñaata yoon la ŋaax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne ñetti fan moo leen fi dese. Ñetti fan daal su ngeen ko amee dee. Xam nga dee métti na, mais dee guy ñëw moo gën a métti. Bis bu njëkk ba ku gis sa morom xar-xaramam rek ne ko eh, yow tey sa xar-xaram bi sonn na de. Mu ne ko ak yow di. Ndeke ñëpp noonu lañ mel. Ci gannaaw ëllëg sa ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram bi dafa ñuul tey, xanaa diwoo, xoolal ni nga ñuulee. Mu ne ak yow de, sa xar maa ngi yow a niroo xar-xaram, yaa ma gën a ñuul. Ca ëllëg sa ku gis sa morom ne ko sa xar-xaram tey dafa xonq, mu ne ko ak yow. Bay ngoon di jot rek Jibril xaacu leen ñoom ñëpp ñu mujj dee. Ay ponkal lañ woon nag. Xam naa yi siifur waxtaanu fajar yaa ngi xool image yi nga xam ne ñu ngi ko ciy génnee ci waxtaanu suñu waaju Seydi Mouhamadul Amin. Nekk nit ñu ponkal ak maanaam tabax yi ñu tabaxoon seen néeg ya lañ tabaxee woon kër ya, fekkoon ay doj di koy yett, nit ñu doy waar lañ. Léegi nag mujj nañ alku. Moo tax Yàlla ba mel naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazabuhu fa aqaruha, ne dinañ ko ñu loj gëléem ga. Fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha fa laa yaxaafu uqbaha. Yàlla ne dafa ne nag dama leen a bombardé, ñoom ñëpp ñu mujj alku. Su ko defee ñooñu mooy niti Saalixu ya. Su fekkee niti Aad ña nag Yàlla yónnee woon ci ñoom Huud, ñooñu Yàlla ngi leen alagee ngelaw. Soldaar yi Yàlla yi, li ci gën a garaaw bokk na ci ndox. Yàlla dafa bëri ay soldaar yu mën a alagee nit. Ay nit lu ñu am am situation, lu ñu am am xéewal, lu ñu am koom-koom, bu Yàlla yebaloon ci ñoom ndox rek, ñépp dañu mujj nasax. Gouvernement mënul koo amee doole ba mën a dékku doole ndox, mënul koo amee koom-koom ba mën koo dékku. Bu leen Yàlla yónnee ndox rek musiba am. Moo tax nit yi Noox ña, Yàlla nee na dama leen a yónnee ndox, ci lañ alku. Am ci ñoo xam ne tamit ci galaw la leen Yàlla yónnee, kooku mooy niti Aad ña, sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin xusuuman, ñu doxee fa alku. Yàlla tamit am na soldaar yi picc, moom la yónnee woon Abraha, picc rek. Am na soldaar ci yooyi, moom la yónnee woon Namruus ak mooy nit yi yonent Yàlla Ibrahima ya. Yàlla dafa bëri ay soldaar. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Yàlla ku mu bëgg alak doo fanaan. Moo tax mu ne fa axasathum, jot na leen, asayhatu, xaacug Jibril, bil xaq, ci dëgg. Fa ja'alnaahum, mu jël nañ leen, xusaan, ñi nekk mboobam yol. Fa bu'dan, sorig yërmande, lil qawmi, ñeel na nit ña, saalimiin, ña di way tooñ. Yàlla du tàyyi, ñii tamit alku nañ foofa tamit, àdduna ba raaf na fa. Yàlla ne tàyyiwuma, ma sosaat ñeneen.
Suma gannaaw si ga ansha'naa sos nañu min ba'dihim seen gannaaw qurunan ay maas aaxarina ñeneen. Maa tasbiqu du jiitu min ummatin ci xeet ajalaha seen diirab dee ba. Wa maa yastaaxiruuna tamit du retardé. Kenn ku ne bu sa jamonooy dee jotee, mënoo koo amoo sëriñ, mënoo koo amee ñaan ba doo dee. Waaye bu heure dee jotul, nit mënul la koo jéppee, nit mënul la koo ñaanalee ba nga dee. Moom daal bu heure ba jotee rek nga dee, kenn mënu ci dara. Yàlla programmé na ko ba pare. Su ko defee nit ki ba mu nekkee ci biiru ndeyam 120 fan ñi wal ca roox, ci la Yàlla programmé dundam, ñaata at lay dund. Ci la programmé wërsëgam, ñaata milliard wala ay millions la fi am ci kaw suuf. Ci la programmé wéram ak wéradeem. Ci la programmé texeem ak texeewadeem. Ci la programmé day gudd wala day gàtt, day ñuul wala day xees, day ñaaw wala day rafet. Dara nga ci mënut. Am na ca nag yu mën a tox lu mel ni fan ak lu mel ni wërsëg. Wërsëg suñ la programmé woon million ci kaw suuf nga war koo lekk, bu jeexee nga jeexal, nga ñëw góorgóorlu di ñaan guddeeg bëccëg ngay ñaan, Yàlla mun na laa dimbale ba million booba mu soppi ko, yokk ko, tabaarakallaahu, 10 millions wala mu def ko sax milliard. Mënoon nañ laa programmé tamit, parce que programmé bi ñuy programmé ci biir, maanaam ruxumu yaay, benn programme lay doon, mooy la mu war a tëdd ci kaw suuf, la mu war a tëdd ci biir suuf la ñuy booleeg la mu war a tëdd ci kaw suuf. Ñu ne daal li mu war a tëdd ci kaw suuf ak biir suuf yépp, par exemple, jàpp nañ ko 200 at la. Su boobaa nag mën naa dund 80 at ci kaw suuf, 100 at ya ak 20 yépp ci biir suuf ci waxin. Kooka nag bu góorgóorloo ci ñaan, ci ñaanlu, Yàlla mënul dimbale ba ñu téq 20 fan ya mu waroon a tëdd ci biir suuf, mu fekki maanaam 80 at ya mu dund 100 at. Loolu lépp nag li ko dëggal mooy yamxullaahu maa yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla nee na maa yor liste bu mag bi, su ma neexee ma bindoon lii ba ci kanam ma effacé ko. Looloo waral ñaan di am place. Waaye su fekkoon ne yow programme nañ ne lii ngay am ci wërsëg, mënoo ñaan ba du yokk, kon jëratul ñaan. Loolu lii nga war a dund programme nañ ko, mënatoo ñaan ba mu yokk, kon jë lan, kon ñaan lan mooy place am? Waaye day am loo xam ne boo ñaanee mën naa dolleeku, nga naxasaay ñaanuloo, tabaarakallaahu, nga nekk ku doy waar. Moo tax yonent bi wax na ci xadis ne ñaan mën na ci dogal bu Yàlla dogal ba pare, dogal na ko ba pare ba mu wàcc, ngay ñaan ba Yàlla yëkkatiwaat dogal ba. Mu ne tamit lu mu dogalagut, nit ki mën naa ñaan di ñaan ba Yàlla dogal loola far mu am. Su ko defee kon loolu waral yamxullaahu maa yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla ne suma gannaaw si ga ansha'naa sos nañu min ba'dihim seen gannaaw qurunan ay maas aaxarina ñeneen. Maa tasbiqu du jiitu min ummatin ci xeet ajalahaa diiram ba, wa maa yastaaxiruna du retard tamit de. Summa arsalnaa topp ñu yónni rusulanaa suñuy ndaw tatra mbir mu ñuy way toftaloo. Kullama jaa saa yoo xam ne dikkal na ummatan mbooloo rasulaha seen yonantu ba, kazzabuuhu ñu fenloo ko. Fa atbaxnaa ñu tofal ba'dahum lenn ke ñoom ba'dan ci kaw lenn. Wa jaxalnaahum mu jël nañ leen ahadisa ñuy waxtaanu ngombalante goo xam ne fa bu'dan sori yërmande li qawmin ñeel na nit laa yu'minuun ñooñ ñoo xam ne duñ gëm. Yàlla nee na yonantu bu dem rek bu jeexalee mission beneen yonantu ñëw. Gaa ya jaar ak moom fañ jaaroon ak moromam ma, ma jaar ak ñoom fa ma jaaroon ak ñooña. Ñoom duñ tàyyi, waaye man tamit duma tàyyi. Wa in udtum udnaa, su ngeen delloo rek ma delluwaat ci la ma neexoon. Moo tax Noox ñëw na, gaa ya weddi, mu alag leen ci ndox. Aad ñëw, Huud ñëw, gaa ya weddi, mu alag leen ci ngelaw. Saalixu ñëw, gaa ya weddi, mu alag leen ci xaacub Jibril. Naka noonu tamit foofu yàggul dara, Luut ñëw ak Ibrahima, nit ña weddi, Luut mu dippar ci seen dëkk ya, ñi alku. Ibrahima ñëw, nit ña weddi, Yàlla ebal ay yoo ci seen kaw, ñi alku. Muusa ñëw, gaa ya weddi, Yàlla ebal ndox ci Firawna, mu alag leen. Gis nga ko tamit ñoom ngay demee ba Seydunaa Muhammad ñëw. Moo tax mu ne yonent yaa ngi ñëw benn par benn, ñu def tatra. Su ko defee kon gannaaw Huud, gannaaw niti Huud ña, muy gannaaw Huud ci boppam, ñu yónni ko ci niti Aad ña. Samuuda moo ñëw nitam ña, Yàlla yónni woon ci ñoom ku ñu tuddee Saalixu. Kooka dem tamit ci la Yàlla yónni tamit tabaarakallaahu Luut ñëw, moom Ibrahima ñoo tof, ñoo ànd bokk jamono. Léeg-léeg ñetti yonantu bokk benn jamono, léeg-léeg ñaari yonantu bokk benn jamono. Su ko defee ñoom ñëpp ñu nekk ci mission bi Yàlla bi di woote. Ku mel ni Ibrahima ak Luut ñoo bokk jamono, ku mel ni Haaruna ak Moussa ak Suhaybu sax ñoo bokk jamono. Waaye Suhaybu moo leen mag, moo leen jiitu. Su ko defee fi Moussa tàggoo Suhaybu, mu jox ko doomam, doomam la doon denc, mu jox ko gàtt ya muy dem Misra. Ci yoon wi ci la ko Yàlla defee yonantu. Kon Suhaybu Ak Muusa ak Haaruna yépp bokk nañ benn jamono, ñoom ñëpp nekk yonantu. Yàlla ne summa arsalnaa, topp hebal nañ, rusulanaa, suñ ndaw yi, tattara, mbir mu ñuy woy toftaloo, kullamaa jaa, saa yoo xam ne dikkal na ummatan mbooloo, rasulaha, seen yonantu ba, kazzabuuhu, ñu fenloo ko. Fa atba'naa, tofal nañ, ba'dahum, lenn ki ñoom, ba'dan, ci kaw lenn. Wa ja'alnaahum, mu jël nañ leen, ahadisa, ñu nekk ay waxtaani ngombalante. Ahadis jamhu uhdusa. Arab du ko wax mukk lu dul ci waxtaanee jaar-jaar bu bon. Xam nga ku fi nekk def lu bon ba xëy dee, da ngay gis gaa yi ataaya di waxtaanee sa mbon gi. Ñenn ngi nekk gaara place di ko waxtaanee, duñ ko tey. Mu ne nag mujj nañ seen jaar-jaar yu bon yooya, ma tàggat làmmiñu nit ñi ni koy wax seen gannaaw. Fa bu'dan, sori yërmande, li qawmin, ñeel na nit, laa yu'minuuna, ñooñ duñ gëm. Summa gannaaw si ga arsalnaa, hebal nañ Muusa, Muusa, wa axaahu, mbokkam ma, Haaruna, Haaruna, bi ayaatinaa, mbir mu ñuy ànd ak suñ juróom-ñeenti kawteef yi. Fii tisi ayaatin la Yàlla waxoon. Wa sultaanin, ak lay, mubiinin, ngay aji biir de, mooy xet wiñ ko joxoon, bu ko sànnee mu nekk, bu ko téye mu nekk yet, bu ko sànnee mu nekk jaan. Bu ko defee loolu tamit miracle bu rëy la. Ñu ne ko jëleel lii ilaa Firawna, nga jëm ca Firawna, wa malaihi, ak mbooloo xam ma. Fastakbaroo, rëylu nañ, mooy Firawna ak mbooloo xam ma. Wa kaanoo, nekkoon nañ, xawman, di nit ñoo xam ne aaliina, ñu jéggi dayo lañ ci rëylu. Wa qawman, nekkoon nañ, maanaam wa kaanoo, nekkoon nañ, xawman, di nit, aaliina, ñoo xam ne dañoo colonisé woon niti yonentu Yàlla Muusaa ya. Ñoom xibti yu lañ, ñoo colonisé maanaam banu Israil. Léegi nag ñëw nañ dal, Muusaa ñëw na, Haaruna ñëw na, andil nañ message bi Firawna, wax nañ ko li leen seen borom wax, won nañ ko miracle ya ñeen Yàlla jox, waaye dara mënu ci dara, mënuñ ca dara ba ñëw fekk si leen. Léegi nag Firawna ak mbooloo xam ne luñ tontu Muusaa lay Alxuraan di wax nii. Ba gu ñëwee fa qaaloo, ñu ne, anu'minu, ndax ñun dañuy gëm, li basharayni, ñeel ñaari mbindéef, mislinaa, ñoo xam ne kem ñun lañu, wa qawmuhumaa, te mbir moomu seen nit ña, aabiduna, way toroxlu lañ, aabiduna, way jaamu lañ, lanaa, ñeexal ñu. Naka la ñuy gëmee ñaar ñoo xam ne ñun ak ñoom a yem, nit lañ comme ñun? Ñaareel ba tamit, naka la ñuy gëmee ñoo xam ne li ñuy woote bu nekkoon dëgg kay, kon ñun duñu coloniser seen nit ña. Ñu ngi nii, Firawna moo leen yilif, ñoom ñu nekk ay jaamam. Parce que Firawna moom ci boppam nitam ña, ni banu Israël ñoo doon seeni jaam, ñoo leen di liggéeyal, di leen di taxanal, di leen toggal, même jigéen ña sax, seen jigéen ña ñoo leen di lalal seen lalee, di leen taalal cuuraay, duñ def dara, toog rek. Ci loolu rek lañ nekk. Lii ci la Moussa juddu. Moussa lii la fekk ba xëy maanaam yaru ca palais Firawna ba, fekk fa lii, mënu ca dara. Ba xëy am 30 at, ndeysaanam ne muy génne noonu rek, gis benn Israël ak benn xibti yu mu koy yen sayu matt bi, ne ko kaay yóbbu ko kër Firawna yi ngeen togg. Du ma ko yenu, du ngeen ko yenu. Waa ji ne ko yéenay suñuy jaam, dal ci kawam. Moussa ñëw laaj ko lu ngeen jotee, waa ji ne ko yéenay suñuy jaam, yen bi la say wi laa ko wax ne ko yenu, mu bañ. Boo ci amee lu la naqari sax, man ma yen la ko. Moussa mer rek, pes ko rek, waa ji dee. Bu ko Alquran waxutoon kenn du ko gëm, moo tax mu ne fa wakazahu Moussa fa qadaa alayhi. Ku rey nit nag, loo am am fit, tabaarakallaahu, sa fit wa dootul fa nekkati. Yaakaar naa mën a nelaw yéggul ci ñu pëgg-pëgg la ne la ki nga dooroon dee na, loolu moom dootoo nelawati. Su ko defee nag ñu ne ko Moussa, ki nga dooroon dee na. Léegi nag mu xam ne gaa yi def benn congrès boo xam ne dañ ne nu ñuy def ba jàpp ko pour ray ko. Nga am na ku ñëw wax ko ko, ci la déparé daw. Tabaarakallaahu, tàmm tànkam ba yegg Madiyana ci Suhaybu, sonn lool. Ku nekkoon ci palais bi, yore dossier yi buur bi, fu nekk nga daan def, di lekk ci lekki buur bi, yéeg ak wàcc ni mu neexee. Yàlla folli la, rékki la ba nga mujj soppeeku sàmm gàtt. Loolu métti na. Moussa mujj dem rek, Suhaybu ne ko, mu ne ko soxna laa bëgg, mu ne ko kon danga ma sàmmal soo bëggee daal. Wa ja'alnaa, def nañu, ibna Maryama, doomi Maryama ji, mooy Isa, wa ibnahu, ak yaayam, wa ummuhu, ak yaayam, def nañ leen aayatan, ñuy kawtéef, waaye benn kawtéef rek la. Isa kawtéefam moom mooy juddu ci lu duwut baay, Maryama kawtéefam mooy am doom ci lu duwut jëkkër. Moo tax wut aayatayni, benn kawtéef la mu bokk ñoom ñaar rek. Wa aawaynaahuma, tàppoon nañ leen, ilaa rabwatin, ci tund, zaata qaraarin, bay borom saxuwaay, wa ma'iinin, nekk borom ak sewnde. Naa foofu laay daanee. Boo déggee mu ne zaatu rabwa, moom mi ngi juddoo baytul laxmi ca baytul muqaddas. Boo demee nag baytul muqaddas mooy place bi gën a jege asamaan ci mbooleem suuf. Moom gën naa jege asamaan ci yeneen suuf yi 10 kilomètre ak 8. Lim gën a jege asamaan ci mbooleem suuf yi, looloo waral mu nekk yéeguwaayu malaaka yi ak wàccuwaayu malaaka yi.
Malaaka yi, ku dox sa mission bay war a yéeg ci asamaan rek, baytul muqaddas nga yéegee. Kuy war a wàcc tamit pour jëm ci suuf, war mission booy doxal, foofa ngay wàccee. Gis nga ko tamit, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ba muy dem war a defi mi'raaj, foofa la yéegee. Su neexoon Yàlla mu yéegee Makka, waaye foofa moo gën a jege, foofa toll buntab asamaan bi, foofa tamit la yéegee. Yaa ngi jàng tamit ne Isa ëllëg buy wàcc tamit foofa lay wàccee. Kon gis nga ko, foofu mooy buntab asamaan bi gën a jege suuf ci 10 kilomètre ak 8. Looloo waral mu ne ko zaatu rabwa, nekk maanaam tund woo xam ne dafa yëkkatiku, waaye nekk sewnde boo xam ne foofu la juddoo woon ndeysaanam. Yàlla ne ko wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan, waaye fa kulli washrabi, washrabi jooju nag mooy sewnde bi lañ ne ko woon wa qari aynan fa imma tarayinna min al bashari ahada fa quli inni nadartu li rahmani sawma. Su ko defee kon mi ngi mel ni li ñu mayoon ci waxtu wi jeex na.